Amendement bi, ndax nee na li nga xam ne modification wu l'article 37 boobee, da koo qualifié d'erreur de technique juridique. Loolu la daal di wax. Bu ne ab koo xamante ne mu ngi faculté de droit sax, yii du ko erreur yi nii du ko daal di def. Moom il da ko taxé daal lu baaxul, moom daal tegu ci benn yoon.
Xam nga, man vraiment Guy Marius Sagna, c'est quelqu'un boo xamante ni sawaruma sax di wax ci moom. Parce que man je pense que il est complètement détourné ci li nga xamante ne xëy na moom la ko Sénégalais yi xamee woon. Bu ñu dee wax imposteur dëgg, imposteur dëggantaan, bu ñuy wër imposteur ba jàpp ba yem ci Guy Marius Sagna, nan ko jàpp xam ni moom moo nekk vrai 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 imposteur. Parce que aussi li nga xamante ni si moom la ñu doon moom la ñu gëmloo ak ci li mu nekk actuellement, wute nañu lool lool lool. Mu nekk loo ko xamante ni si ni man nekkut lu may rafetlu. Tey bu Guy Marius Sagna toogee mu ne ñu di contester li nga xamante ni moom le président bëgg, vraiment kon est-ce que ñii jub nañu, wala est-ce que ñii lu jub leer jot lu jub bëgg nañ ko, wala est-ce que dañuy taxaw ci li nga xamante ni si moom moo nekk lu jub? Man je pense que li nga xamante ni si moo am, il faudrait justement féliciter le président, le féliciter maître Moussa Sarr et wax ko ni ko li am nañ ko élargir, nañ ko élargir bu képp koo xamante ne nga yor gafak ak réew mi, ñu xool ba xam fan nga ko jëlee ak exactement nan koy def, mais pas nekk fi naan da ngay contester li nga xamante ni moo nekk wàllu woowu. Alors bu dee le président dafa désespéré, ci lan le président désespéré quoi? En fait désespéré pour lan et pourquoi désespéré ci li nga xam moo nekk amendement? Tëgg ngeen ab loi kay. Man je pense que bu dee da ngeen def ay loi naan da ngeen di modifier ba mu jaar leen, ngeen ubbi li nga xam ne moom moo nekk ay session extraordinaire, ndax lépp li ngeen bëgg mooy que ni peut-être, je ne dirais pas saboter li nga xam ne moo nekk le travail de l'exécutif, mais bëgg ngeen contrer li nga xamante ne moo nekk l'exécutif. Tey le président su ko neexee am na le droit yebal ki nga xam ne moo nekk son ministre de la justice ni ko defal ma ay amendement. Amendement yooyu nag, li gën mooy que ni ñëpp ngeen plier décision, parce que xaaruñu ngeen di contester ak ngeen di commentaire. Cette décision bi nga xamante ne teg nañ ko mooy ngeen plier wu ci, parce que ki ngeen di bañ moo def déclaration de patrimoine, daf ko war a def, ndax moom il n'est pas du tout vierge, il n'est pas du tout saint comme li ngeen ko jàppee. Mu sell mi ngeen koy wooyee dafa sellut ba ngeen naan ko mu sell mi, parce que aussi dafa am loo xamante ne xew na fi mu nekk ay taches sombre yoo nga xamante ne dañ ko fay gëj, ñëpp teg suñu ay gët, te loolu l'histoire daf koy bind à jamais. Bu fekkente ne nag dañ fa am loo nga xamante ni si moo nekk ci réew, que soit mu nekk le président de la République, mu nekk le président de l'Assemblée, mu nekk le premier ministre ak keneen ku mu ci mënti doon, ñu dénk la lii di alal réew mi, tu es dans l'obligation nga leeral ko, ñu publier sa déclaration de patrimoine, parce que mën a fa di jiiñ ay nit, nit ñi dañoo enrichir illicitement, jiiñ fi ay nit ak càcc, jiiñ fi Pape Malick Ndour ba takkal ko bracelet électronique, lànk mënoo koo tekki, jiiñ fi ay di takkal leen ay bracelet électronique. Ba tey nga dégg ñu le président nee nañ ko élargir, ngeen tëbaka daal naan lu tax ñu ko élargir, le président est désespéré, day wujjeeg, day nang. Man je pense que là loolu ñàkk xam ak tay-taylu ak hypocrisie politique mënu ko def. Man je pense que Guy Marius Sagna li muy doxal du leen lu dul wàllum hypocrisie politique, parce que si ça arrange ki nga xamante ni si moo nekk ku mu jàppee un leader, loolu amul problème. Tant que ça leur arrange, ñoom ils n'ont aucun souci là-dessus. Bu fekkente ne arrangé wu la, ñoom ñëpp ñu commencé génn génn par benn daal ko ni. Man je pense que vraiment il faut arrêter avec votre cinéma, seen théâtre bi ngeen nekk ak amateurisme bi ngeen nekk. Je pense que da ngeen ci war a génn, ndax alal réew mi leen dañ leen dénk. Réew mi santul Fay, santul Sall, santul Sonko, santul Jonn. Réew mi kenn moom ko, Sénégal ñun ñëpp ko bokk, te lu ñëpp bokk ñëpp nga ca. Kon nag dañ leen dénk alal réew mi, vous êtes dans l'obligation bu ko yoon doxalee ngeen def seen ay déclaration. Par bi des mooy que ni ngeen publier ko, Sénégal yëpp a xam ni liñ leen dénkoon fii ngeen ko def ak lii ngeen ci def. Loolu moo nekk li ñuy laajte, mais pas nekk fi di contester li nga xamante ni si moo nekk ay décision. Lii nag moo war ne dëgër sant que ni ñii nga xamante ni si ñoom ñoo wax ne ñoom ñoo jub, ñoom ñoo nekk, c'est des gens vertueux, ak njub nekku ci ñoom, vertu nekku ci ñoom, moral nekku ci ñoom, bëgg réew mi nekku ci ñoom, bëgg lu baax nekku ci ñoom. Li ñu bëgg mooy que ni dund ci li nga xamante ni si moom moo nekk ak ñàkku transparence, nekk ci li nga xamante ni moo nekk ay zone d'ombre. Loolu nag duñ ko nangu. Et là bu fekkee ne le président dafa taxaw ci ay acte de transparence, bëgg lépp leer, man je pense que tous les Sénégalais dañuy bot ci ginnaaw président pour li nga xamante ni si moo nekk transparence. Leneen nag lu mu def lu dul loolu, Sénégal day taxaw ni ko sëñ bi d'accorduñu ak yow, parce que dëkk bi moomoo leen ko, du seen moomeel itam, du seen litige foncier ba tax nga ne yéen li ngeen bëgg ak li leen neex loolu moo fi am.
Comme ni nga ko waxee rek, dañuy jàll presque même chose la. Ki nga xam ne nag moo di Seydi Gassama bu yëkkati na ci ay kàddu, moom mooy nga xam ne moo di Amnesty International. Moom daal dina yëkkati ay kàddu di wax ne nag ñu daal di respecter li nga xam ne nag moo di suñu institution yi, ne nag gars yi nañ génn ci seen débat de bas niveau yi te.
Te ñu régler li nga xam ne moo di situation wu askan wi. Te nee na sax ku ci dem ba nar a def yenn yoo xamante ne yenn wul maanaa rek, li nga xam ne moo di population bi du la ci bàyyi benn yoon, parce que ñoo woote li nga xam ne moo di transparence. Tey Seydi Gassama bi nga xam ne nag xam nañ ko ci muy yor wàllum Amnesty International, tey bu ñëwee sax ba nar a sóobu ci li nga xam ne nag moo di coow yi nga xam ne moo fi daal am nekk, muy affaire fonds politique bi ba ci sax li nga xam ne moo di déclaration de patrimoine. Tey sa njàngat par rapport ak ces propos yi nga xam ne daal na ko daal di yëkkati di ko teg ci kanamu les politiciens yi nga xam ne ñoo fi nekk di def les trucs politiciens.
Boo xam nga Seydi Gassama moom dara wutale ko ak politiciens yi, ñoom doo nga yam, parce que aussi bari na lu fi nekk di xew. Ñu waroon koo wax, mu waroon ci wax te waxu ci. Kon je pense que vraiment Seydi Gassama n'a pas de leçon à donner à qui que ce soit wala boog à donner aux politiciens, wax dëgg Yàlla, parce que je pense que moom ak ñoom ñoo yem, ndax fii la fi ay problème xew ci wàllum droits humains, nit ñi di ko kaas, kenn dégg ko mu wax ci. Boobu ba léegi ay problème mu ngi xew ci, ñu jàpp ay nit di leen tëj, Sénégal nekk ci ay souffrance, moom mu sol mbubu militantisme, moom de am benn parti bu muy jàppal tànk ak ñu muy wax. Bu li mu wax nag ci li nga xamante ne si moom moo nekk ci way politiciens yi, mën nañoo d'accord ak li nga xamante ne si moom moo nekk peut-être gis nam ci li nga xamante ni moo nekk wax. Mais je pense que amoon na fi leneen loo nga xamante ne si lu ëppoon solo lu ñu waroon a mën a wax la te kenn déggu. Pourquoi Seydi Gassama attendre à ce moment pour nous parler des fonds politiques wala pour parler ci li nga xam ne moo nekk déclaration de patrimoine? Man je pense que en tant que nit boo xam ne da nga ne yow société civile ngay doon, nga war a def kon ñoom Babacar Ba def ko moom ñu mu njaay si entour, nga xamante ne dañoo tëddee njaaxaar naa lépp lu ñu gis ci réew mi jaadul dañ koy wax. Déclaration de patrimoine ak fonds politique, ñaata yoon nga dégg ñoom Babacar Ba di ci wax? Ndax dangaa mos a dégg Seydi Gassama yi ci yàbbi ba mos a dégg benn yoon wax ci? Wax ma ko. Ñiñ fi jàpp tëj leen ci li nga moo nekk ay arrestation arbitraire, jàpp di tëj, ay délit d'opinion, ay offense, ay yeneen offense à une personne qui exerce les prérogatives du président, offense au chef de l'État, jàpp ci délit d'opinion, jàpp ci neneen parce que dafa def diffusion de fausse nouvelle alors que amagul la bonne nouvelle. Ndax da nga dégg Seydi Gassama yi ci yàbb ci yooyu noonu nga xamante ni si xew na fi? Ndax da nga dégg mu wax ci dund ko cher gi? Da nga dégg mu wax ci dëkk yi amuñu courant wala amuñu ndox wala dañoo manqué naa mën naa? Da nga dégg mu wax ci li nga xamante ni moom moo nekk la souffrance Sénégal? Ndax da nga dégg benn mu alerté ci dérive yi nga xamante ni si régime bi fi nekk ñu ngi koy def, te pourtant yi ci ay dérive rek dañu nekk yoo nga xamante ni si jamono réew mi kam? Ndax da nga dégg mu wax ci delloo ginnaaw gi nga xamante ni ñi fi nekk delloo dañu ko réew mi ginnaaw? Ndax da nga dégg wax ci économie bi nga xamante ni ñi bi ndikkee ba tey dañu ko remel, diplomatie entre autres? Y a beaucoup de non-dits yoo xamante mu ngi ci réew mi, société civile doon ko dénoncé, doon ko wax te kenn déggu ci Seydi Gassama. Kon nag bu dikkee ba heure bi du ñu wax ci li nga xamante ne xëy na moom moo nekk mbirum fonds commun ak yeneen, je ne saurais dire ban politicien lay wax wala kan lay wax. Man je pense que Seydi Gassama mënoon na wax son leader wala peut-être ki nga xamante ne si jàpp na ni moom moo gën a baax ci politique wala c'est une bonne nouvelle pour li nga xamante ne si moom moo nekk le Sénégal, pour lui dire justement que defal sa déclaration patrimoine ba pare nga publier ko par li nga xamante ni moom moo nekk souci de transparence, parce que aussi transparence boobu moom la Sénégal yépp di sàkku ak ku mënti doon, que soit nga nekk le président de l'Assemblée, premier ministre, même ki nga xamante ni moo nekk Cheikh Diba. Man boolewuñ ko ci, mais man wax dëgg Yàlla bu ma sañoon mu bokk ci ak képp ku nga xamante ni si alalu réew mi day jaar sa loxo, ñu xam ne kii peut-être mën na ci enrichir illicitement wala mën na am possibilité pour def benn détournement. Bu ko defee au moins kooku noonu mu boole ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk mbir mi. Mais en tout cas li am ba des mooy que tous les politiciens, et je pense que lii nii di xew tey ci réew mi leçon la. Tey jii gis nga ce qui est écœurant loo nga xamante ni si man wax dëgg Yàlla, je pense que c'est regrettable dans ce pays, mooy que ni au moment où nous sommes waroon nañu am leneen, yeneen urgence yu mën a wax lu dul nekk fii depuis lors ñuy wax ci patrimoine. Depuis lundi ba léegi, voire dimanche semaine passée ba léegi nii, ba tey jii semaine bi di waaj a jeex, ci li ngay dégg mooy que ni déclaration de patrimoine, publication déclaration de patrimoine, di wax na kii, di wax na kii, teg ci bi coppati benn wax rajo, loolu lañ nekk. Te au moment où les Sénégalais sont en train de souffrir, nit ñi dañoo xiif. Et man je pense que wax dëgg Yàlla loolu, que soit mu nekk l'exécutif, que soit mu nekk le parlement, que soit mu nekk les opposants, mu nekk l'opposition, tous les politiciens en général, man je pense que toutes les politiciens justement, man je pense que ñoom war nañoo xam nga xam ne actuellement Sénégal dañoo sonn, taluñu li nga xam ne moom moo nekk ay débat politique politicien, taluñu politique. Ci lu nekk mooy que ni politique ku nekk am foo mën a téye sa morom ngir xas ko, ngir yàq ko musiba, ngir war a di def li nga xam ne moo nekk ay message sur les médias. Man je pense que tey jii li ñu waroon def mooy que ni wut benn espace bu yaa boobu nañ ci toog, mën cee gëstu, xeltu ci, xool leen actuellement lan moo nekk problème Sénégal, ñu fekkee génn Sénégal ci crise bi leen dugal. Actuellement Sénégal mu ngi ci samay mu ngi ci dans le coma profond, ñu xam ko ak ñàkk koo xam. Nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo damm, nit ñi dañoo tay.
Da ngay liggéey bay bëgg a dee, balaa weer bee dee, li nga liggéey bala ñu la ko fay mu jeex, parce que am na ay bor yu lay xaar wala yeneen ak yeneen yu lay xaar. Nga war a fay loyer mu cher bay bëgg a dee, daanaka li ngay fay mënoo ko cee fay. Nga war a dundal sa njaboot, li ngay fay ko mënoo leen ko cee dundal. Nga war a fay nanga def nanga ba nangam. Et je pense que le pouvoir d'achat des Sénégalais wàññeeku wàññeeku goo nga xamante ne si c'est du mar détail. Je pense que des questions war nañu ko mën a dugal ci des questions économiques, ci li nga xamante ni si moom moo nekk peut-être wàllu climat bi nu mu demee ak yeneen yeneen, au lieu de nous parler ci li nga xamante ni si moom moo nekk politique. Et je pense que là, ñi nga xam ne moo nekk la société civile, ñoom ñoo war a jouer boobu rôle arbitrage, fexe au moins sax bu politiciens yi bëggee noyer wala boog bëgg ñu indi diversion ci li nga xam ne moo nekk seen ay waxu politique, ñoom ñu ramener le débat ci li nga xam ne moo nekk des véritables urgences. Et man, je pense que vraiment le Sénégal mérite mieux que des querelles de déclaration de patrimoine par-ci par-là.
Ok, le Sénégal mérite mieux, waaye y a aussi des raisons yoo xamante ne daal dina ñëw ci fond politique boobu nga tudd.